Sant Yàlla ci ñu may ñu fekkewaat jataay bii,
Waaye daa fekk mu war ko, ko war mooy amoon na lu ëpp dépense bisu Korite, waaye joxewu ko nag.
ndax at mu nekk suñu borom danañuy baax ñu fekke ko. Di ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ne bi mooy kilifa yi mboolem yoonu murit, rawatina barab bi ñu toog muy fii sëriñ bi tëdd di jumaay Tuubaa.
Ba lay doon bu ci mën lu yàgg-yàgg. Danay ragal nag réew mi meloon am na ñu ko waxoon, mën nañ koo ragal bu ko joxe da koy dañ julli ba noppi, kon bu joxee ab xaar la
Di ndokkeel mboolem kilifa yoon bi yëpp, di ndokkeel waa daayira Muxaddamatul Xidma ci seen taxawaay bu am solo boo xam ne am nañ ko ci jumaa ji ci at mi yëpp.
waaye du tee joxe ga mooy gën. Néew ne kon def na lu baax, moo gën nga di ko def jàpp ne faat, waaye bor lay doon, lu yàgg-yàgg da koy joxe.
Waaye nag rawatina ci weeru koor nga xam ne dañuy taxawal jotaay xam-xam di ko boole di jox ndogu loo xam ne dana mat 5000 nit, di ci frais ay alal yu takku.
Yàlla mën na caa fay tuyaaba yëpp joxe na ko koor, bu ko joxee itam dara du tee day xaar ngeen di mën loo incha
Jotaay bi li muy wane rek mooy li Sëñ Tuubaa fonke woon koor, day wane ne loolee ba nëgë ni mboolem njaboot gi ñi ngi dox ci tànk yooyu.
Kii mu ne ndax dagan na ku rendi ginaar ba noppi mu tàngalaat ndox wala baxal ndox wëlbati ginaar ba ko.
Ndax ñi xam dañ ne sëñ bi bu weer wi mosaana jub si, lu ko waay laaj danaa xanaa sama gan ngay teeru. Kon sëñ bi foofu la tegoon koor, di
Waaw, li am solo moom mooy jëmmi rendi ginnaaw rendi nag bi ñu ko war a rendee moom la ca des nag ba ñu koy jëfandikoo moom moo war li tax buñ koy yombalal jëfandikoo ko moom buñ ca def baax.
ko dalal, di ko dundal, di ko gunge. Kon lii day mel ne dañ koy barkeeloo ca ni Sëñ Tuubaa fonke woon weeru koor.
Ginnaaw li ñu koy rendi daa dem ko buñ ko war a rendee lam cay defaat nag ngir yombalal boppam nam koy jëfandikoo bu ci àggee, loola moom lu ci def baax.
La ca topp mooy njariñ li nga xam ne làmboo na ko, ndax day jàngal nit ñi, di leen xamal seen diine. Fi ñu toog nii rek gis nga jataay bu laaj ak tontu la, nga ne kenn ku ne lépp loo xam ne lënt na ci sa diine boo ko bëggee xam boo dikkee fii ñu xamal la ko.
Loolu mbuus dong lañ la daan soode soode ba pare lañ daan soode da koy yombalal rek nu mu bëgg a jëfandikoo yëf yi ci àggee dara nekk dara nekk.
Waaye tim ñu fi waxtaanee ay waxtaan yoo xam ne dafa yee nit ñi ci daanaka fànn xam-xam yépp nag. Loolu aussi nekk loo xam ne mbir mu am solo la. Kon day mel ne jataay yi daa bokk ci jataay yi nga xamante ne bii day dundal xam-xam ci yoonu murit, nekk jataay yoo xam ne dafa yee nit ñi, nekk jataay yoo xam ne day wane
Buñ ko defoon muy loola ba doon mbugal, ginnaaw fàtte nañ ko lewet ko ba noppi mbugal amatu muy tàngoor ak yooyu dara dara da koy yombalal ñu koy jëfandikoo bu ci àggee.
Tuuba ni nga xam noonu lañ géejoo ci fànn xam-xam yëpp, ak ni nga xam noonu ci xettal nit ñi, ndax ndaw ñi aussi lii day nekk ci ñoom loo xam ne dañ koy roy.
Kii mu ne jigéen kañ lay tàmbalee idda faatu?
Kon lii day nekk jataay bi référence.
Jigéen ci borom këram jógee kañ lay tàmbalee jàpp idda?
Kon daal dañ leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg koo def, di leen ñaanal Yàlla lépp loo xamante ne bi def nañ ko ci sunu borom nangul leen ko, dafay leen lu kawe seen jort.
Ba mu fa jógee bi mu jógee idda moom li koy sabab mën lay def